Salaamaaleykum gars yi, nii naa leen daleen ak jàmm Sen Sport 221. Real Madrid li ñuy wax gaynde mer la fanaano ci la ñu nekk, ndax kat xam ngeen ne dañoo def saison boo xam ne voilà, dañoo génn ci li nga xam ne mooy championnat bi deuxième, voilà, gagné wuñu loolu nga xam ne moom la ñuy wax Kings Cup. Champions League éliminé woon nañu leen ndax problème mu défense. Mu mel ni loolu tàmbali dañ koy saafara. Xam ngeen ne 2 semaine ci ginnaaw ci la ñu matal transfert kii ñuy wax Alexander Arnold. Voilà, yàggul dara ñu teg ci 2 semaine daanaka ñu ndar képp kooku di Xabi Alonso. Xabi Alonso moo war a nekk coach Real Madrid bu bees bi. Tey ji encore ñu ndar képp transfert ki ñuy wax Dean Huijsen. Voilà, Dean Huijsen kon jamono bi nekk koo xam ne moom itam ay mbiram leer na, wax na leen ko sànq, transfert boobu sotti na. Mu ngi amal visite médicale am jamono bii ñuy waxee ak yéen foofu la ca Londres ngir war a matal li nga xam ne mooy ab transfert am. Kon ñetti signature Real Madrid am na ko ci jamono bi. Ndax foofu la yem? Déedéet, ñu ngi ci ki nga xam ne mooy latéral gauche Benfica bii nga xam ne ñu ngi koy wax Carreras, nga xam ne moom ab espagnol la, gone la goo xam ne ku dëgër la, voilà, ko am taxaw, ab latéral gauche boo xam ne voilà, xarañteem moom voilà tax na club yu baree bari di ko topp ci jamono bi. Buñ sukkandiko ci El Mundo, ñii di Real ñu ngi ci koom bu baax a baax gannaaw bi ñu ndar keppee transfert kooku ñuy wax Dean Huijsen di arrière central. Ñu ngi ci ki nga xam ne moom la ñuy wax Carreras bi nga xam ne moom ab espagnol la, Alvaro Carreras. Ñu bari gis nañ ko ak Benfica saison ren bi mu def ngandi saison. Voilà, jamono bi kon moom mooy ki nga xam ne moom la Real bëgg a, dégg nga maam, ndar kepp ay mbiram ci nu mu gën a gaawee nag, ci nu mu gën a gaawee, ndax Xabi Alonso dafa bëgg a teel a am équipe am ngir war a mën a dem ci Coupe du monde des clubs boobu. Dégg nañu Bellingham démb muy wax ne mondial des clubs bi ñoom waa Real caaxaane wuñu ko, jafe-jafe yi ñu am dinañ ko jéem a saafara ndax dañu bëgg a nekk équipe bi koy njëkk a gagné. Voilà, loolu nag yéene la rek, ñu xool ba xam ana lan la ca compétition boobu di joxe. Ndax ci loolu la ñuy yem? Déedéet, Real Madrid bëgg nañu li nga xam ne mooy ab milieu de terrain ba tey, ndax ki nga xam ne mooy Xabi Alonso dafa sàkku ci club bi ngir ñu daal di signé ab milieu de terrain. Ci kaw loolu nag am na tur yoo xam ne génn dem ba tey, waaye tey ji am na tur boo xam ne fi mu ne nii voilà lëmbee na taskatu xibaar yi, muy kii ñuy wax Angelo Stiller. Angelo Stiller nag ab milieu de terrain boo xam ne ñu ngi ko formé ci Bayern Munich. Jamono bi mu ngi foofu la ca Stuttgart. Ku am xarañte la, gauche la boo xam ne nañu passe moom Yàlla may na ko ci. Voilà, li nga xamante ne mooy joueur yi mu tollool as, ndax moom nee nañu mu ngi toll ci 23 ans jëm suuf daal, nee nañu amul ci koo xam ne fi mu ne nii rek la mu def ci passe, voilà, moom dégg nga maam seen na ko sax. Voilà, moom nekk na koo xam ne passe Yàlla may na ko ci lool. Am na yenn taskatu xibaar yoo xam ne Toni Kroos moo sàkku ci Real ngir ñu jéem a dem xooli gone googu. Ci kaw loolu nag Xabi Alonso sàkku na ci Real ngir ñu signé ko. Ñu ngi ci kawam 40 millions d'euros nag nee nañu mooy clause libératoire am, maanaam looloo ko mën a jëlee foofu la ci Stuttgart. Ñu xool ndax Real dana am ci loola ndam. En tout cas li nga xam ne mooy ay mbiram mel ni ne mu ngi koy gaawal, ndax dafa bëgg a profité balaa ñu dem ci mondial des clubs boobu mu am ab équipe am ngir ñu mën ko waajal. Kon gannaaw kooku di Alexander Arnold, Xabi Alonso ak ki nga xam ne moom la ñuy wax voilà Dean Huijsen, Real mu ngi ci ki nga xam ne moom la ñuy wax Carreras, Alvaro Carreras di latéral gauche, ab milieu de terrain bii nga xam ne voilà ñu ngi koy wax Stiller, muy Angelo Stiller nekk ca Stuttgart di ab milieu de terrain gauche. Mu ngi noonu gars yi. Dellu siwaat ci kanam ak yeneen info.